Installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen di may seen émission Teuss.
Tës. Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man de way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yoo de wetal nga ma. Man de way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yoo de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam. Yaram bee neexut, baat bi ñëwut.
Boole ci koor.
Wa rahmatullahi taala. Mbay au carré. Groupe Nokkos sëtuma buso ab sa mbaay yi njoxor kuli ab sa mbaay ak birama daali njaay mbaay. Wa barakaatu hoohoo.
Léegi de.
Mantulaay cubbundoo chéri Pape.
Seen jigéen.
Suñu jigéen. Merci. Ak Chimère Diop chéri Penda ak kooku noonu.
Ak kooku noonu.
Acca, waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Mantu, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi ziar bu wér wér, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen bu wér. Man sax tey doo ñëw. Da nga biddanti rek.
De noonu ñëw naa bu yàgg.
Dañoo woor wax.
Ñëw naa bu yàgg. Xam nga ne boo yeewoo xëdd.
Ba guddi.
Xaayaar ku dégg séeréer.
Boo yeewoo xëdd.
Waxin la Dégg-dégg la laaj de.
Fall bàyyi ba guddi rek. Fall bàyyi ba guddi rek ñu kaa ko.
Amul benn problème.
Su guddee.
Ah déet.
Du waxi ba
Nuyoo fay fay bi.
Kaa bi kay réunion Réunion.
Fay bi damaa am lu ma fàtte. Fay bi damaa am lu ma fàtte.
Lay doon.
Conférence de rédaction, réunion de rédaction lay
Fay bi dama am lu ma fàtte. Damaa wax wala waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu Mantulaay. Mi baax ci jeeg ji.
C'est que Mbay.
Mbay waxu après dog.
Mbay dawul dara.
Mbay mi.
Ah déet. Man woon suba ku nekk na laaj sa contrat ni.
Déedéet.
Déedéet, heure bi kenn dana nekk si weeru koor, kenn du contrat yenn yi.
Man weer bi du feeñ. Dëgg te yow weer bi feeñ na.
Ni ngi nuyu ñëpp en tout cas.
Man dañ ma ko wax rek.
Dund bi neex na, yàlla na yàlla fay jàmm.
Weeru koor gi moom dañ ma ko wax.
Amiin.
En tout cas yàlla na yàlla defal, yàlla nga gudd fan man.
Ndekete.
Mooy docteur yi.
Ndekete daal.
Màkkatal mu karam ndekete woo ñee nekk ñu fi, yow yaa fi ne.
Mu yéen.
Ndekete woo ñee nekk ñu fi, yow yaa fi ne. Mantu daal ndekete.
Mbay mënoo rek.
Ndekete daal yaay sage-femme mu jeeg bi.
Ni moo baax na.
Du docteur de sage-femme.
Baax na.
Te yaa ngi xuus de. Ah waaw, baax.
Mbay wóoral.
Yàlla nangu sunu koor.
Yow ay ca rek.
Weer bi nag moom sim.
Yàlla nangu sunu koor.
Nga teg ko bët nii gis nii jàkk.
Ñi ngi baalu ak waa Sénégal yëpp.
Ah waaw, ñu ngi baal ñëpp ak waaw.
Weer bi gis nga ko nii jàkk gis.
Ñi ngi leen di baalu bu baax.
Chimère gisul Man mii gisuma.
Baalu te di leen baalu.
Wallaay ndeysaan, ndaxte wax daa metti.
Lay dëgg.
Daa làmmiñ daa gaaw.
Xaj na wax nañ fi loo xamante ni
Sax ma ne wax ni méttee noonu la dégg méttee.
Dëgg métti.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga dégg ak déglu bokkul.
Te réew mi ñu nekk jamono ji sax nag waxee fi moo mett ci boppam.
Ci dégg fi jafe fi.
Ah, sama papa Alaaji Mor Mbay kokki di neewoon noonu. Ki yaakaar ni moo war a wax kooko war a noppi. Ki yaakaar ni moo war a noppi kooko war a wax. Ñu ne ko lu tax mu ne yenn saa nga dem ci jataay yaakaar ni yaa war a wax boo wax toj toj. Yenn saa nga dem ci jataay yaakaar ni waroo wax ñu jox la kaddu nga wax loo xam ne day jariñ jataay bi yëpp.
Wallaay Jacques Clean Oil maa ngi lay nuyu sama Wallaay waxati
Nag sama papa Alaaji Mor Mbay ñu ngi koy yàlla yërëm ko. Xaaral ko aljana.
Ah, baal leen ñu de. Baal leen ñu àq bu baax a baax a baax a baax. Ndax nag ah li ñuy def daa metti mécc mi.
Day dëgg la.
Liggéey bi.
Ku woddoo làmmiñ boo noppee rafle.
Chronique ñëw gën a metteeti.
Fekk nga xam la ngay wax. Waaw. Waaye sant yàlla rek. Sant yàlla.
Waaye sant ba ñu warandoo ñun ñëpp nag.
La bonne nouvelle loolu la de.
Waaw.
Ren jii lu waay ñaan mu nangu.
Ñëpp ànd woorandoo.
Sénégal léegi nañ compliqué. Ñu ñëw orandoo ni lu waay ñaan mu nangu.
Wallaay dëgg la.
Yal nañu yàlla defal jàmm. Ñu fekkee ko ay at yu bari. Ñee ñu jiitu yal na leen yàlla yërëm te xaram leen àjjana.
Allahumma amiin.
Yeesal yërmande seen kaw.
Amiin.
Amiin yomb na yàlla.
Wallaay ñun ñi fi des tamit.
Na ko it.
Ah, lu ñu mbirum àdduna ak suñu bakkan jiital jiital. Ne ñu xam ne duñu dara ca sëg yéen yi mujj.
Te kooku wax mu mer. Ah, doo dara de kooku wax mu mer to bu dëgg neex yàlla de duñu dara.
Ni du dara.
Dama ne la suñuy solu gu metti geeg.
Jaay maanaa gi. Jaay taar
jaay maanaa geeg.
Jaagar jaagar rek.
Ñoddi gi. Maa la gën a cher le portable, maa la gën a cher le.
Lépp. Boo amoon junniy kër ca benn kër ngay fanaan.
Wallahi.
Junniy néeg ca benn néeg. Junniy matelas ca benn matelas nga mën a tëdd.
Écarté de.
Wallaay dëgg la.
Nga xam na ne sa waay fii dañ fay jaar dëkkuñu fi. Képp ku ko def nag dëkkuwaay moom da ngay juum. Yaa ngi nax sa bopp.
Nay leer rek.
Ndax nag boo demee armeel ya fekk jàmbaar yi fa tëdd.
Gënoo leen.
Nga xam na ne sa waay àdduna bii du dara.
Yàgg def lu baax ci réew mi.
Gënoo leen de.
Te teral ba dem jotee danoo dem de.
Ña dem day yaafu suñu tax ñu dem.
Ñun
Yow mi toog it def loo yàlla
Te xam nga nit ñi dañoo war a yeewu ci benn mbir. Mu di ne avant boo xooloon nit ñi faatu gi daanaka da nga doon compter. Waaye léegi yëf yi dafa mel ni tuq su bënn saañ ba rek.
En gros la.
Loolu mooy wane ne àddunaa ngi bëgg.
Àdduna ngi jeex ñu nga ca cat la.
Na bàyyi ba ñu pare.
Dëgg la.
Dañu may ñu yeggale sunu sago ba pare. Lu muy def
Àddunaa ngay bëgg a tukki.
Àdduna dañu may ñu yeggale sunu sago ba pare.
Lu mat a bàyyi xel. Lu fi waaye liggéeyul nag doo ko fa fekk.
Fii mooy fii ngay épargner.
Ôte-toi que je m'y mette.
Fii ngay épargner de.
Teg bët nit ki.
Soxor.
Soxorte ak iñaanante.
Kiñaan gi.
Amul benn sens te ñaan.
Dew di fi teg. Sa waay da ngay fàtte ne yow da ngay faatu.
Ngay dawal oto.
Fii kenn nul n'est éternel. Fii kenn dëkku fi sa waay.
Ngay dawal oto suñu da ko ab.
Loolu la ñuy wax.
Nul n'est éternel. Xolal ma ki nga xam ne da ngay jël sa koppar liggéey ba weer dee nga war ko dundalee sa njaboot. Mbay nga dem jël ko xalaatoo lu dul dem ci maamu. Ne ko mantulaay mii daal li muy def ci revue de presse bi.
Waaw.
Man daal dama bëgg nga dimbali ma ci na ma abal.
Na ma abal.
Laa ilaaha illallah.
Na ma abal.
Yal nañu ci yàlla musal.
Yow da nga xam mant luñ ko boote.
Waaw waaw.
Ba nga taxaw ne da nga ko fiy jëlee.
Wallaay ndeysaan.
Wala nga dem
Ndeysaan.
ci maaman ne ko rayal ma diw. Mais kooku ëllëg lan ngay wax suñu borom?
Wala tëralal ma diw.
Ak affaire bari nag.
Ndeysaan.
Bu mu mën.
Wala diw daal wërsëg gi dafa bari lool.
Bari na fi de.
Wàññi ko.
Dimbali ma ba bu mu amante dara. Na ndóol ni man.
Oh.
Ak affaire bari.
Ci yàlla.
Sa waay nañ delloo suñu xel ci yàlla te xam ne
Fonk nguur yàlla muy maye.
Ah, iñaan daa tardé ba yàlla di dogal fekkee ko.
Fekk ma ngay nelaw ma ngay ne jàññ.
Yàlla moo sàkk doomu aadama sàkk jamono ji ñu nekk nii. Ñii dina ñuy am ba doyal. Waaye ñii dina ñuy ñàkk.
Ñëpp mënuñoo bokk am yi.
Mënul nekk.
Boobaa am sax du am valeur.
Déedéet.
Te nag foofu.
Am ñoo xam ne Yàlla leen di sàkk rek ne ñii ñooy sut ñii ba keroog ñii.
Ba keroog ba ësal.
Amul ma dem te ñëw.
Ñii ñoo leen di sut ba keroog ñii.
Mais nag mantu ñi nga xam ne Yàlla may na leen doole nañu dimbali.
Ah, néew Mais dama ne la, am na Benn xissa buy wax na ne doomu aadama suñu borom dina la jox wërsëg goo xamante ne ni yow sa bopp dalay jaaxal.
nañuy dimbali néew gi doole. Sénégal dafa metti.
Dëgg la.
Day tuuroo nu ne. Ngay tibbee càmmoñ.
Ci biir ndeyjoor.
Ndeyjoor.
Moom la waykat ba buy ñëw de bu mu faalee kay ñoddi.
Ndekete yoo boobu suñu borom jublu gi mooy duma la ci.
La ilaha illallah.
Waaw.
Test la xool.
Oh.
Duma la ci. Parce que dërëm bu ne da nga koy layoo, loolu amul ma dem te ñëw.
Dëgg la de.
Dërëm gu ne Da nga koy layoo.
Da nga koy layoo.
Moo tax dundee lu lew am solo.
Boobay rapport bu baax bi.
Am solo.
Rapport bu baax.
Rawatina looy jox sa njaboot.
Sa njaboot dafa war a lew.
Rawatina looy jox sa njaboot.
Day dëgg la.
Sa waay nañu waajal bàmmeel te xam na ne foofooy këri dëgg gi.
Wala xam ne chaque jour mu tàggu, chaque jour mu fëgg suñuy buntu de, xanaa ñoo koy tënk xam lu kay.
Loo xeej gi dee def sa gan di la wër.
Chaque jour Yàlla wan lay misaal.
Xam nga maa la ko doon wax, sëñ Abdou Sëñ Abdou Laxaat toog na ak ndongo yi ñuy waxtaan di waxtaan, waxtaan bi neex lool, waaye la jaaxal gaañ mooy sëriñ bi bàyyiwul xel ñoom ca la ñuy wax.
Loo xeej gi. Est-ce que.
Waxtaan gi neex na, ña ngay wax waxtaanu àdduna, di waxtaan di waxtaan, waaye moom bàyyiwul xel ca la ñuy wax. Xam nga sax sëriñ bi moom ci boppam sax moo leen war a gindi, wax leen.
Waaw, mais mu absenté.
Benn ndongo jóg ne ko: "Waaw Mbàkke Bala ay sa, ñun dañu ngi wax rek, waaye dañoo gis na ne yow daal Àdduwoo ci."
Àdduwoo ci. Ndeysaan.
Mu ne ko: "Wallaay boobu de sama nopp yi maa ngi dégg yuuxu ya nekk ca bàmmeel la ne ñuy mbugal foofu."
Allah.
Nga xam ne lii ñu nekk lépp mbirum caaxaan la.
Caaxaan.
Dégg loolu doo tal yëfi àddina yi.
Doo ko tal.
Wallaay.
Doo ko tal.
Ku jóg ku ne yeewu xëy nekk nit.
Sante ko.
Nga nekk jaam. Xam nga loolu tamit il faut nit ñi ñu leen ciy delloo si waat.
C'est important.
Mooy nit ñi dañuy fàtte ne ñun dañoo créer, ñun ay jaam nañ sa waay, dëkkuñu fi. Même bu fekkee am naa njaboot, am naa yaay, am
Jaam jaamaat.
Mooy yow.
papa, lépp. Ñun yëpp dañoo sàkk.
Am dénkaane la rek.
Te ki la sàkk ki heure bu ko neex la lay jël.
Du la tàggu.
Tàgguwu la ba ngay judd.
Déedéet.
Tàgguwu la, du la tàggu mukk.
Du la mas a tàggu.
Te dee nag ay xaaral ma préparé ko amul de.
Déedéet.
Mukk. Ñu bëri tey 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 boo leen fëggoon seen bàmmeel yee leen ne leen nekkatoo leen jamono, dañ la naan déedéet, mënul nekk.
Am na ñoo xam ne bu nu faatu la ñu xam ni faatu na.
Ci mbett.
Ci biir bàmmeel la ñu xam ne faatu nan.
Dee du ñëw lu dul ci mbett.
Kon nag yal na Yàlla defal ñu jàmm foofu. Kàddu am na solo lool.
Tey def lu baax. Nañu ragal Yàlla.
Moo tax Li ñu wax sànq nañ ci bàyyi xel mantu. Ñi nga xam Yàlla def na ni Yàlla may na leen.
Ma ne na leen gan.
Nanu dimbalee comme ni ko sunu su waayu mantu gi doon defee muy paala.
Ndeysaan. Jëw bu rafet la
Ni ko daan defee di dimbali jaam Yàlla yi. Ndax da ngay jaamu Yàlla ci jaam Yàlla yi.
Te Yàlla tax.
Njortu rafet na ci moom.
Kon nag nanu rafetal. Nanu rafetal bu baax a baax a baax, dimbali koo tane di nga ci am yool.
Dimbali koo tane.
Wax naa rawatina nag weeru koor gi. Weeru koor gi ñi nga xam ni mën nañ ko, nañ jëndee saako ceeb, jëndee tàndarma, dem joxe ko te Yàlla tax.
Waaw, surtout te Yàlla.
Yàlla képp
La ma Baara Gaye Afrique Média envoyé quelques vidéos.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dama ne la.
Mais vraiment da ngay xam ne am na nit yoo xam ne ñu ngi ci réew mii.
Mais dañoo muus.
Di def lu baax.
Jaamu Yàlla kese. Def te Yàlla kese.
Dañoo muus rek.
Muus de.
Tey waajal seen bàmmeel.
Waajal seen bàmmeel, waaw.
Grand Baara nag ci ñu muus tooñ la bokk.
Sa waay. Dafa ñoom dañoo muus.
Dañ koy waajal.
Yàlla yàlla loolu.
Xolal.
Amina.
Xam ne xolal affaire bi ca bàmmeel ba.
Ca bàmmeel ba la da ngay liggéey sa bopp.
Bu gisee kuy def lu baax dama
Daal loo fi épargne ëllëg. Boo duggee sa bàmmeel, ñu yebbi la ko ne lii nga fi liggéey.
Compte ba daal.
Dama ne la.
Bu dee lu baax yow a. Bu dee lu bon yow a.
Dama ne la Dama ne la, xam nga nit di nga def benn mbir, doo ci bàyyee xel, mu oyof lool ci yow.
Rëy lool ci Yàlla.
Fekk ne boobu loolu mooy ngërëmal suñu borom.
Walay dëgg la.
Keroog yowmal xiyaam dina am ker goo xamante ne ni xam nga naaj bi dañ koy wàccee ba day toll ci 1 mètre par rapport ak suñu yuuri, mu tàng lool.
La ilaha illallah.
Mais am na ker goo xam ne doomu aadama bi suñu borom dina la ci suturaal. Xam nga lu tax? Te defal la ko muy ker ci yow. Parce que mooy Bi nga jëlee sa alal, dem gis ne mbay mi kat néew di doole.
Yittewoo na ko.
Ma jël ko jox ko. Waxuma nag ni ñi gaañ def de ay dama lay sarax pour bëgg a am leneen. Déedéet.
Moo fi bari nag.
Mais dama la ko jox te Yàlla tax.
Wala dama lay sarax ndax dañu ko digal.
Am na kilifa goo xam ne barki démb dafa dajale waa quartier am barki démb. Di leen jox ndogu, di leen jox sukkaru koor. Ñu ñëw di filmer, mooy leen déedéet, bu kenn filmer.
Mooy dëgg.
Ndax nit ki gor, mu ne gor boo koy teral doo ko filmer. Kaddu googu daf ma Ne ma kaddu ne
Di maye woo journaliste.
Moo fi bari nag.
ma Gor boo koy teral.
Loolu amatoo ci suñu
boo koy dimbali. Boo koy dimbali doo ko fisal.
Fi lu fi am ay demande de couverture.
Waaw.
Diw day def ay don.
Si joxe ndogu.
Diw day maye. Diw day def lii, day def laa.
Loolu doo nga fi am.
Mais yow bu dee da ngay maye, ña ngay maye nga woo presse bi yëpp, ñu filmer, gis ni yow yaa ngi may foofu nag, yaa ngi may mantukaay. Loolu dootul maye.
Te presse bi sax bu ñëwee mantu Da nga ci ñàkk benn 100 000 wala 200 000.
Def te Yàlla tax.
Loolu boo ci yokkoon ci la ngay joxe.
Parce que yow maye woo, da ngay siiwal sa bopp.
Ngay siiwal, voilà.
Sa bopp ngay jaay.
Wallaay am na si ñoo xam ne sax am nañ kersa gu doy ni du ñu dem, alors que ne ñoo gën a yittewoo, mais duñ mën a dem.
Mais réew mi
Moo tax ñu si bëri dañuy dem sa quartier ba, jox ko délégué de quartier ba. Ne ko joxal ñu ko ñi nga xam ne jàpp nga ne dañ koy yittewoo. Kooku xaar ba guddi, mu dem ci kër yooyu jox leen ko. Xam nga ne kooku def loolu, soxlawu sax moom ñu xam ne moom moo joxe.
Wallaay dëgg la.
Kooku daf ko joxe gratuit.
Wallaay bu ñu xamoon ci dimbali nit te Yàlla tax.
Ni ma may solo.
Surtout ci weeru yërmande gi.
Pay ga ca am sa waay.
Weeru promotion la ñu ne.
La ilaha illallah.
Comme ñun ay defkat
Yal na Yàlla delloosi.
Sama daara ja rek.
Waaw, daara ji, waaw.
Daara ji.
Chimère dafa gudd gudd gudd.
Démb nag.
Tës bi.
Waaw, chimère dafa gudd moom. Ah non, bàyyi ko benn rek, ñun ñooy arrêté rek nga kii. Dafa gudd, c'est vrai. Ah, te dafa am lu ma dagg sax, dagg naa lu bëri.
Kon de kaa bi rëy na tey.
Non, kaa bi rëy te ku dafa wax lu mat 48 xale yu benn nit violé.
Waaw, viol yi moom fan yii moom takkar naa seen di.
Mais 48.
48.
48.
Benn nit moo leen kii. Waa ji kon moom daa feebar.
Ñamu mën a violé violé, ñamu mën a làmbaatu mu làmbaatu.
Ëpp naa def.
Daa feebar. Yenn ay feebar la.
48.
Lu ko dal?
Parents yu bëri ñoo wax dama mu ci dagg dagg wax ya.
Xanaa amul jabar?
Bu mu jëm kilifa nga naan.
Wax tamit na yenn ay feebar la.
Seeni maa ngi lay nuyu bu baax, maa nga ca poste bu Pikine. Xaritu Ibulaay Ngom, maa ngi lay siyaare bu baax seeni.
Feebar la yenn.
Amary Seck Mbaaw.
Si Yàlla
Wallaay wax nga dëgg.
Si Yàlla musal.
Billaay gor moomut ñaan de, boo ko gàntoo murus, boo ko mayee murus. Wallaay Amary wax nga dëgg.
Xanaa xamoon ne ñaan daa metti.
Amary wax nga dëgg de.
Sañoon sax du ñaan sa waay.
Mantu ñaan dafa metti.
Moussa Seck chéri ko ñandooy.
Boo gisee ñenn am yenn réaction yi, ay noo diw daf may sonal, dafa mën a ñaan, dafa mën a lii. Ay waay, santal Yàlla yow ba tàllal loxo.
Billaay santal Ak a leer.
Ñaan sax dafa metti.
Ak a metti.
Kuy ñëw di la di soxla sa waay, toll nañ ci jamono boo xam ne ñi nga foog ne ñàkkuñu ñoo ñàkk.
Ma nga lay dimbali sax. Wallahi dëgg la.
Ñaan dafa metti.
Mooy les nouveaux types de pauvres.
Dafa metti. Buñ la mayee nga rus, buñ la gàntoo.
Bu la Yàlla suturaalee nag nga am loo xam ne demoo di tàllal loxo.
Billaay, ñaan dafa metti si gor. Ñaan dafa metti.
Kon bu la nit tàllalee loxo nga war ko mën a dimbali.
Santee ko Yàlla.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax, parce que position ba mu nekk yow mënoon nga fa nekk. Te pourtant defaloo dara nag suñu borom lu tax mu teg la ci position boobu. Julli woo fi julli gu kenn julli juddoowul ñu kenn juddoowul.
Mooy ñu la dàq jullee fi
Gënoo nit ñi du ci way jur bu jigéen, du ci way jur bu góor.
Kenn dafa juddoo cuillère en or sa gémmiñ. Amu fi. Ñu waxante dëgg. Jàppal ma jàpp gi moom.
Ganu dof la rek, wërsëg.
Gisoo ku lay laaj dalaa dimbali sax, ndax la nga koy jox amaana.
Moo tax bu lay tàggu da ngay tiit.
Payoor mu ci am
Wërsëg bu ñëw nii, boo ko sàgganee ba mu lay tàggu. Lu waykat boo xoon suñu papa Thion nee na ceenu boto sa mënu koo téye. Buy dem.
Mënu koo téye.
Te buy ñëw nag bu mu fàlli. Ñëw buy ñëw nii bu mu fàllee kay ñoo di day mel ni yow boo ko seet boo xullee xullee bu rëy sax nga ne waa man lu ma def te ba am lii yëpp, teraanga yi yëpp.
Wallahi da lay bette.
Waaye bii dem du la tàggu de. Buur géwal jabaay Parcelles Assainies unité 15, ma koy nuyu bu baax.
Man sa daara ji Sa daara ji wax naa ma kii si taboy nee na incha Allah rabbi di ngeen ci kàttan.
Géwël gi. Dina ci def Daara ji moom ñun ñëpp nañ ci dugal incha Allah.
Sama koñ moom sunu koñ bi yëpp dañoo mobiliser ne xale yi duñu yalwaani ci koor gi.
Am na solo lool.
Ñoo leen di defal rupture bi, maanaam dog bi.
Macha
Café geeg meew yeeg mburu yeeg yooyu.
Tubaarkalla.
Toggal leen ay ceeb.
Am na solo.
Añ ngir ñoom it ñu mën cee ndogu, amatul yalwaan ba koor gi jeex.
Am na solo.
Ay xale lañ.
Ci mën a jàpp na ci jàpp.
Ci mën jàpp rek foofu.
Waaw.
Activer.
Waaw, incha Allah.
Daal.
Ci mën a jàpp daal.
Fallou Galas Lo gaynde kokki.
Tigitoo.
Loolu moom
Fallou Galas Lo.
Foofu.
Gaynde kokki ñu ngi la ciy woo.
Chimère. Yow moom tey moom balaa may dem di nga gindi jox ma. Daara ja.
Taalibe Serigne Saliou.
Taalibe sëñ Saliou, bàyyi sëñ Saliou. Tey moom sama daara ba ne sama koñ ba. Ci kàttanu borom bi.
Nee na gisagul weer
Ñoom Mamadou Seck ñooñu.
Gisagul kii bi weer wi.
Xale yi ci boppam lañ bëgg a jàppale. Omar Cheveux sama rak. Yow tamit dama lay xoj, man samay nit dama leen di xoj ne leen daara ji da ngeen ciy def.
Waaw, sëñ Fallou Gaslo gaynde kokki moom it ñu ngi ko ciy woo bu baax.
Waaw, tey Mambay di nga ci def.
Sëñ Fallou Gaslo gaynde kokki.
Fofana di nga ci def. Yow Chimère di nga def. Mbaye Karim balaa may ñibbi moom yéen ñeent moom.
Incha allah rabbi.
Seen def dinaa ko yóbbaale.
Waaw.
Ak bu sama rakk ji Omar Cheveux.
Omar Cheveux.
Waaw. Bu incite maa ngi koy xaar Amary Seck.
Ins.
Yéen ñëpp maa ngi leen di xaar sama daara jot ci kito maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw Omar, yow moom boo ko waxee.
Ibulaay Ngom capsule bon maa ngi la ci woo yow tamit. Waaw.
Omar Cissé nee na dafa réer carte nationale d'identité, carte GAB CBAO, séjour Turquie ak carte commerçant, carte import export, permis de conduire, carte de fidélité 77 538 33 85. Mbay waa ji dañu ko indi ca koñ ba ngir mu jàngal xale yi gratuitement. Ah waa sponsor aca mbay demal.
Acca ñu dem ci fan ci.
Ci àndala
Àndala buri doy waar.
Acca xaaral ma génne àndala buri. Doy waar. Ñu waxtaan ni ndax ñaar la couple bi la. Acca mu ngokk. Àndala buri lay wuyoo, 25 000 lay jar mbay.
5000.
Maa la wax lii, nee nañu day xeex éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, hémorroïde, ballonnement, ulcère, fatiguement général.
Waaye ba ca gën a am solo nag.
Moo di Da koy fecc.
néew kàttan gi.
Sinusite allergique bu yàgg ba bu dëgër ba. Bët yu flou. Maanaam mburle. Gisoo lu leer. Dina renforcer sa virilité, mooy li ngay wax yokk kantan. En tout cas lu mu ci manti doon de àndala buri lay wuyoo, 25 000 lay jar. Beneen ba moo di doy waar. 3000 lay jar, 15 000.
15 000.
Poudre naturelle la.
Day raxas deret ba mu set.
Gàncax la ñu ko defaree. Amul benn effet secondaire. Ni nga ko waxee dana raxas sa der ba mu set. Du am benn embouteillage, jarul trafic news. Say rein da koy raxas ba mu set.
Day faj coono.
Faiblesse sexuelle moo ca mën. Hypertension.
Moo ci mën.
Mboolem ulcère boo am.
Amu ci morom.
Seere bu yàgg chronique moo ca mën. Numéro téléphone ba moo di.
Numéro bi nag képp ko xam ne soxla nga doy waar ak àndala buri da ngay def 78 598 06 06 wala nga def 77 478 12 12. Bu fekkee it dal la ko jaay gisoo la la wax ca garab yi, da ngay ñëw ñu delloo la sa xaalis te ne da la koy livrer à domicile fa nga ne.
Groupe Nokos.
Xanaa nag lii mooy amul morom, amul morom.
Nga bëgg àndala.
Amul àndala bur ak doy waar amul morom, benn la fi.
Groupe Nokos.
Canal Plus aussi moo leen may seen émission Teuss.
Canal Plus.
1000 francs ngeen jëndee décodeur bi bu ngeen tàmbalee ci formule évasion. Canal nag mooy décodeur 1000 francs ak maye yi.
Daa maye.
Ngeen woote mbay génneel numéro bi jox leen.
Daa maye.
Acca 33 la.
Ci numéro yi.
868 17 38. 33 868 17 38 canal mooy numéro bu baax bi.
Yéexati ñàkk
Numéro baax baa ngi noonu, dem leen ngeen woote ci ngeen daw ci canal.
Moom laa ko tuddee de.
Décodeur à partir de formule évasion. Série yu neex mi ngi am ci canal. Série yu neex.
Waaw.
Démb teg nañ benn Denzel Washington boo xam ne amatul.
Descience bi tubaarkàlla.
Canal ñoo fi ne.
Tubaarkàlla canal moom tubaarkàlla.
Simeer nga ni.
Nga ne du piment.
Yaa du nee na waxal mantu. Yaa du piment dans canal.
Piment dans canal. Kaani gu saf sàpp nga ca. Aw yuqa nga ca.
La taasukat ba waxoon sama yaram ma ci yëg neex neex waaye canal mooy def sunu xol yi neex neex.
Neex.
Am bongo.
Neex neex. Ma ne xale yi 5 ans la ñu am. Ba 14 ans.
5 ans 14 ans.
Yaa ngi dégg.
5 at ba 14 ans.
Paa bi nag dafa dëkkoon ci koñ ba. Bëgg xale yi jàng. Mu wut ab jàngalekat indi ci dëkk ba.
Waaw.
Wutal ko local.
Waaw.
Di ko jox lekk ak naan.
Ndeysaan.
Di ko fay weer pour mu jàngal waa koñ ba.
Jëf ju baax ji ma doon wax.
Waaw.
Ba waa ji ba mu làqoo sax doomam dafa continuer def loolu.
Est-ce que di ko fay.
Xale koñ ba yépp fàq nag. Ndekete moom ca néegam lay toog di la ñëw ne la ñëwal nga récité tari.
Ah.
Booy tari ma ngay làmb.
Eh.
Ngay récité muy jàpp sa yaram di balbe.
Kooku kañ la ñuy mokkal.
Ba yàgg muy sàngoo ñoom ci mbàjj.
Eh.
Pour naa def.
Ne dañuy sieste.
Mag la jëm.
Xale yi dem bay ay ayloo.
Eh.
Oh oh oh.
5 ans 14 ans nga wax de.
5 ba 14, 48 xale. Ñoom ñoo ko wax de 48.
Kaara. Waaye boobu
Maanaam kuy jigéen ca daara ja rek.
Waaja yàqataan na la.
Def na la.
Laa ilaaha
Ay sax.
Xale yi am 5 ans nag ak moins ay 5 ans 6 ans moom jotul egg seen kaw mais loxoom la doon jël.
Te leen
Gaañ na leen rek loolu kay gaañ na leen. Gaañ na leen.
Ndeysaan.
C'est triste.
Ñeneen ña nag moom 7, 8 ba 14. Am na ku am jëkkër sax koo xam ne maar day taale. Moo tax jëkkëram fase ko.
Ah waa.
Ndax dafa am jëkkër ba pare, moom waa ji di koy woo n'importe quelle heure mu koy fekki. Ndeke waaja
Dem na ba tayatu ko.
La mu waa tey.
Tayetu ko.
Tayatu ko.
Tayetu ko.
Ba mu ëmbee, jëkkër ji ne ko juruma doom ji, fase ko.
Yaa de quoi nag.
Ci njàngum alxuraan.
Ci njàngum alxuraan.
Yow kii moom Kii moom
Allah.
Yàq
Kii moom ban kaamil la wàcc?
Kii de xeet kii de nag wax dëgg yàlla.
Ban xeetu jàng la am?
Yow moom.
Kii de wax dëgg yàlla moom.
Te jàngalekat yi nekk fii.
Yow moom da ngay folklore diine bi.
Ñi naan ñii di gàmmoo ñooy raas déem.
Dëgg la.
Raas jëm benn.
Yàq der.
Xam nga
Benn pompiteer bu nëb lañ.
Ñoom daara dañ amee jom baax. Ñooy daara ni nu baaxee.
Wallaahi.
Yow nga ñëw Waaw, da nga rax.
Da naa rax.
Tàggat xale yi, teg leen ci siraatal mustaqim, jàngal leen diine.
Xam nga leen diine.
Ay genre yi ñëw bëgg ko yàq mënta ne.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa ko ba topp, maa ngi lay nuyu police
Man dama xamul ana jàngaleem ak tereem ak dugg ci biir néeg.
Néeg di tari, waaw.
Ñu ne déet na waaye ngay sàngu.
Booy tari kay.
Ndeke xale yi foofu ay at ñu ngi koy dund. Kenn nanguwul wax.
Dañuy ragal a Dañuy ragal a
Oh.
Benn xale nag moo ci rebelle wu.
Dama koy wax.
Dem ci magam wax ko.
Xanaa da leen doon menacé.
Dégg naa day togg laa xam.
Ah, da leen
Day am lu mu ciy def, day am lu muy def. Lu mu dee dee Lu mu dee dee dina am.
Wala ko menace.
Ca laax bala.
Lu mu dee dee dina am lu mu xam. Jàng na, day jàng, mais dañuy jël am xam-xam bu ñuul.
Ca laax bala.
Am ñu xam.
Lu mu dee dee
Kàccoor.
Léegi def la muy def ca laax ba ñuy lekk rek.
Vagabond.
Ah.
Kii kay vagabond la.
Xam nga ko ñëpp lëmm.
Kay de.
Xale bu am 5 ans dem 14 ans.
Nga yàqataan ñëpp. Ba ci jabaru jàmbur ba woo kenn.
Ñëpp,
Kii de 50 ans lañ ko de.
Kii 50 ans ngay wax. Kii dañ koy retiré diplôme yi daa jàngaleem.
Danger public la.
Kii wóorul sax ci dund ci.
Kii danger.
Baaxul ci kër, baaxul ci àll.
Waa léegi moom anamu?
Dafa daw.
Ah, nan ko jàpp.
E nan ko xàmmee kat, parce que kii kat mën naa samp daaraam si beneen koñ.
Waaw.
Wóorut kat.
Wóorul de.
Boo ko jëlee à domicile moom gën a dee.
Mais am nañ photo.
Photo mënul ñàkk.
Waaw, mais ñun moom xam nga photo ak tur Ñun moom dagg nañ tur yeeg yëpp.
Non, ñun mënuñu joxe yooyu gaa.
Non, kii daf non kii.
Mais nag faaw ñu xam ko.
Siiwal moom kii.
Daa jara siwal de.
Dañ ko war a identifier.
Daa jara siiwal.
Ah, man dagg naa tur yëpp.
Waaw, dafa jara siwal.
Kii dafa jara siiwal.
Déet déet foofu.
Non, ñun duñ joxe tur, mais
Non, jox nañ ma tur yi ma ko dagg.
ñi nga xam ne ñoo yor enquête bi nan dem de.
Mantu daal kii jar naa siwal.
Non, déedéet.
Ci ak tur wa.
Kii day sampaat feneen daaraam, yoraat listam.
Yoraat listam.
Di sàngoo xa muuru.
Togg laa xam.
Di togg laax.
Ak di seet.
Waaw, koo xam ne bàyyiwul ko am jëkkër, bàyyiwoo 5 ans.
Baax na.
Non, boo dégloo parent xale yi sa xol day metti.
Comme doom bu jigéen fi mu ne nii, man sama xol baa ngi ci yàlla.
Wóorul de.
Man ñaari jigéen laa yor ci yàlla.
Waaw, li ma ci xam mooy kilifa la, am benn kilifa boo xam ne dafay ñëwoon ci koñ bi di jàngale. Saa bu xëyee ma jox ko sama doom ma fay jàngale chaque jour, saa bu xëyee dem.
Xale boobu ñaata at la?
Moo am na 13 ans. Léegi nag Xale bu jigéen la, am na 13 ans.
Xale bu jigéen.
Saa bu xëyee ndekete da koy tëdd, saa bu xëyee élèves yëpp lu mat 30 élèves ak nangam. Chaque jour bu xëyee tëdd leen, te moom mi ngi yar jabaram ci kër gi. Saa bu xëyee tëdd leen. Léegi nag ñuy dem a dem a dem ba benn xale ñëw feeñal ko.
Ci nan la ko feeñale?
Nu ngi ko feeñale, nee na da ko bëgg a def, kooka lànk. Nee na mu ne donga yi ci kër gi dàqal ma leen. Gone di ko dàq, di ko dàq ba yegg ci kër mag ga, ca mag ga. Mag ga ne ko looy daw? Mu ne ko damaa bëgg a sëñ bi damaa bëgg a tëdde. Nee na mu daan ne ko daal di yuuxu moom it. Nee na kër gum dem bu yuuxoo, gone yi ne ko man mi def na ma ko, man mi def na ko ba mu daj. Léegi nag ku yóbbu sa doom, buñ ko xoolee ni kii moom egg na ci maam, egg na ci moom. Xam naa da leen daan fooyee. Ko wax mun la kii ak ndawam dem na.
Lu wax na leen ñaata yoon la, wax na leen ñaata yoon la leen
Nee na daal moom jamono couvre-feu ba ni si la ko commencé woon. Koo wax mun la Mi ngi tëddee xale.
Mi ngi tëddee xale.
Jamono yooyu ba ni si mi ngi tëddee xale. Te ñoom dañoo amoon yaakaar ci moom bay bëgg a dee. Ba koor gi dong dañ ko bëggoon a, ñu ngi dajale xaalis pour wër ko koo jébbal. Ba mu ko yëgee nag moom daa di daw.
Léegi nan la leen doon wax ba ànd ak ñoom, ak lan la tàmbalee ci ñoom?
Moom da daan def naan di leen jox, di leen togg ay laax, di leen jox ay garab, di leen jox loon. Bu toggoo laax ba pare, raxasin bi moom leen doon jox, neen di leen dem leen sangoo ko. Chaque jour noonu la leen def, dem leen sangoo ko. Moom la daan def ak ñoom.
Xale yi amoon nañu heure bu ñu doon dem ci daara ji, heure bu ñu doon wàcc?
Waaw.
Wala am na heure yoo xam ñenn ñi da leen di téye wala?
Waaw, fi ni nii fii balaa 8 heures la ñu xëy. Man sama doom chaque jour mus faa ndékki, dina dem ba génn istara doog a ndékki. Te xam naa ne bu bala moo wàcc une heure jot, bu 3 heures lu nopp la, bu ñëwee añ dellu lay def. Bu 3 heures bala moo ñëw timis day jot. Chaque jour timis moom lay ñëw ca kër ga. Chaque jour dama daan wax bi bëgg a dee ni ko looy wat def ca daara.
Ndax Laajoon nga ko lu ko loo koy def?
Déedéet, man moom boo ko waxee mu ne ñun dañu faa nekkoon ca daara ja rek, loolu rek la daan wax. Àllarbaat bu àllarba ca ngoon dañ daan bale ji. Chaque jour bu ne gàddu bale ne damay bale ji, man ko démoo ñu naa ma bàyyi ko mu dem, ndaxte Comme que daara ja dañ faa nekk te jigéen ñi ko fa mooy bale ji, demal bàyyi ko mu bale ji, ma bàyyi ko bala moo ñëw timis daa jot. Dëkkate yow moom loolu la dëkkee ak ñoom ci biir daara ja.
Sa doom jooju àgg na ci kawam?
Ne waaw, nee nañ moom àgg na ci kawam, waaye li ci ëpp moom résultat yi génn ko. Ba waxee ñun ma def ndax léegi nag ñu bindal ñu analyse bi ne tey jii laa ko def, ajuma laa ko war a jëlee.
Sa doom boobu ñaata at la
am? 13 ans la am.
Ñeneen ñi mu ko def ay ñaata at la ñu
am? Na ñu am 13 ans, am na ñoo am ñoo xam ne amu mutu 13 ans, am na ñoo xam ne moom ay 15, li ñu gën a mag daal daanaka 14 ans la ñu am, ay 15 ans loolu la ñu am.
Mbir mi ñaaw na de.
Ñaaw na trop, fa mu foo ko takk wees na ko, ñaaw na trop te métti na lool nag ci suñu xol yi. Ndax ñun dañ koo joxoon cër boo xam ne dafa métti woon ci ñun. Wallaahi xasim dañ koo joxoon cër, ndax loo lu jóg ñu ne aca nan dem ca moom ba ña kuy tudd doom chaque jour chaque jour kuy def loolu moom ngay dem, doo dem fenn, ci moom ngay dem. Am na lu métti lool.
Léegi lan moo tax yéen ngeen jékki-jékki dem noonu jàngatu leen ci moom, am ci moom confiance boobu?
Ah, dañ ko fi maanaam ki ko fi indi moom lañ jox cër, ndax ki ko fi indi de lu baax rek lay def ci koñ bi. Moom Dakar la jëkk, waaye lu baax lay def ci kër la def ci koñ bi. Woo kii parents d'élèves yëpp ni leen ñëw leen ma wut ustaas bi leen di jàngal seen doom te du ngeen ko fay dara. Waaye ñun ñu fi xam ne ñoo jiitaloo ñoo fa njëkkoon a dem moom, suñuy élèves daawut fay, waaye ñi nga xam ne ñoo fa mujj a ñëw seeni élèves dañ daan fay.
Léegi ñi seen élèves yi daawuñu fay, ñooñu lu taxoon duñ fay?
Waaw, ki ko fi indi moo ko daan fay, moom ci boppam dañ ko fee indi. Ba ki ko fi indi, sëñ bi ko fi indi di ko chaque weer moo ko daan fay, moo ko daan fay weer, moom moo ñu daan fayal weer. Ndax moom nee na moom dafa bëgg lislaam, te moom léegi suñu borom dafa def moom mu noppalu. Doomam moo fi ñëw ne ko damay eggale sama yéenay baay. Looloo taxoon ñoom dun daawuñu fay.
Mu am na ñeneen ñu nekkoon ci daara ji doon jàngale?
Waaw, am na fi ñaar rakkam yu mu daan jàngandoo. Rakk yi ku ne ñoom it ku ne defee yor école. Ñu fa daan jàngandoo. Ñaari rakkam ñu bokkal baay. Ñooñu moom it dem nañ.
Léegi dem nañ hôpital xale yi?
Waaw, am na ñu bari ñu dem hôpital ñoo xam nee nañ ñoom kenn doonatu ci gone, ñoom ñëpp yàqu nañ. Ñi ci jot a dem hôpital ni seen résultat génn neen yàqu nañ. Loolu.
Xale yi ci ñoo bokk ci benn koñ bi ñu dëkk?
Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ. Ñun ñëpp ñoo bokk benn koñ.
Daara ji ci koñ bi la ne wala nekku ci?
Daara ji ci koñ bi la nekk, ci jàkka ji ci la nekk. Jàkka ji kër gol la ne. Fi la nekk.
Ñaata at moom mi ngi jàngale fii?
Waaw, man tëkkuma ko, waaye yaakaar naa war naa ëpp 4 at. Ndax yàgg na. Waaw, war naa ëpp 4 at.
Dem ngeen ci yoon?
Ah déet, man moom demaguma ci yoon, waaye ñi ci des moom xuma dem nañ ci yoon, waaye moom demaguma ci yoon. Waaw, noonu la.
Léegi loo ci yokk ci loo xam?
Ah waaw, moom kay xanaa moom da xam ne def na lu ñaar ak lu métti rek, lu nu naqari, lu nu métti, ndax xam na ne moom dañ ko wóolu woon jox ko suñu doom pour ñu ko jàngalal alxuraan, mu defal ñu ko loolu. Lu nu métti la.
Lu lan la mën a def ci xale yi?
Ah moom ku ci bëgg a baax, yàlla bu defee nga baax nga baax, waaye am na ñoo xam ne fi ne nii boo waree bon fi nga jaare bon rek, loolu rek mooñ ci métti. Ndax yow fi ne nii yow mënoo foo sa doom fu mu teg tànkam nga teg fa sa tànk, wala fu mu aw nga aw fa. Fi bu bëggee baax fi la mën a doxee baax, waaye bu bëggee bon fi lay jaare bon. Loolu nag muñ ci gën a métti. Muñ yàqal ñu suñuy doom ni jaxaran te mënuñ ci dara. Waaw baax.
Nombre xale yi ñaata lañ?
Ah waaw, ñu war naa mën a ëpp 30 nit de. Waaw, ndax élèves yi ñu fi daan jànge dañoo bari. École yi ñu élèves yi ñu fi daan jànge dañoo bari, ndax daanaka moom ñetti kii lañ, ndaxte moom ñaar rakam dañ daan jàngale, moom it da daan jàngale, waaye moom ñu ëpp mag ñi jigéen ñi ci moom dañ daan jànge. Waaw.
Ndax mën nga ci ñëw fi la xew?
Waaw, li xew de metti na trop, mën nañu cee ñëw parce que ñun ay kilifa lañ. Yàlla dogal na ñoo jur doom yi. Man mii di wax ak yow nii, suma doom ci la bokk. Fi mu ne nii fii may wax ak yow nii nga ko yóbbu pour ñu seet ko. Yebal nañ leen gendarmerie nañ ca ba gendarmerie jël na papier bi ba transféré ko. Fi mu ne nee ña nga jëmaat ak moom, ndax mbir mi sëñ bi dafa metti, fu metti di egg egg na fa. Ndax ki nga xam ne bëggoo lu may diine, bëggoo lu may lislaam, ba tax nga jël sa doom di ko jàngaloo alxuraan pour mu xam diine, pour mu xam ëllëg fu muy teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim, ba tax nga jël ko jox ko kilifa goo xam ne am nga yaakaar ci moom, nga xam ne bu ñëwee loo ko mag-mag da nga koy jox cër, summi sa mbaxana toog ci suuf mu toog ci kaw, te nga mën koo jur ngir lan? Ngir dayo ba mu war a mën a am nga jox ko ko ndax yaakaar ci moom. Mu tuddoo kilifa, tuddoo kilifa nag tax te doon kilifa, parce que bu doon kilifa du def lii.
Lu mu def?
Li mu def mooy ñun doyloo nañ ko jox ko sunuy doom, xale yu ndaw ak xale yu mag, bawul kenn, kenn ku ci nekk muy mu ànd ak yow.
Mu sàkku.
Mu sàkku la. Kooku xam nga rafetul, rafetul ci deru doomu aadama. Bu doon kenn mën nañu ne lees ko jiiñ la, waaye du kenn du ñaar, ndax man ñii di la wax di wax ak yow nii sama doom ci la bokk, sama doomu xarit ci la bokk. Suma doomu xarit yaayam bi action bi amee bi ma yaayam wooyee, dama ne ko bàyyil ba ma ñëw, ndax jàpp ne loolu mënta. Waaye man ma Li ma wax Ne am na damaa woo xele bu jigéen bi ci boppam, dugg ak moom sama néeg, ne ko lii ma lay wax, boo ci rafee lenn dama koy diggale yow.
Bi nga ñëwee lu la wax ne am na?
Kon wax ma li nga xam ne mooy vérité bi, ndax du yem fii. Mu naa ma ne ko loo xamante ne bii nag du yem fii, damaa bëgg nga wax ma lu wér, ndax mag du dugg ci caax. Mu xamal ma ne ma carrément ànd naa ak man, àndateeg man. Ma ne ko ah, mu ne ma ànd naa ak man, àndateeg man.
Xale boobu ñaataat la?
Xele boobu ay 14 ans la am. 14 ans mënu ko romb.
Lan ak lan la ci wax ci nu mu ko doon def?
Nee na ma da doon séq ak moom.
Lan la ko daan wax?
Lu mu ko daan wax, tëdd ci lal bi, woo ko mu ñëw, mu sàngoog moom ci biir mbaaj. Xele nag boo demee ba sàngoog moom ci biir mbaaj, wax dëgg Yàlla mënuñu ne defoo ko. Te moom nee na ay yooni yoon def na ko ko. Ma ne ko loolu mënta nekk, mu ne ma am na. Léegi yaayam yóbbu na ko hôpital. Bi ko yaayam yóbbu hôpital, seet nañu, nee nañu ànd naa ak moom, ànd naa ak moom leen ko waa hôpital wax. Ba fi mu ne nii yaayam a nga ne àndaat naa xele bi, demaat nañ gendarmerie, ndax dem na gendarmerie, gendarmerie bindal na ko kayit, yóbbu na kayit gi hôpital, waa hôpital yebalaat nañ ko gendarmerie ba àndaat naa xele bi dem gendarmerie.
Léegi bi ngeen paree, ndax moom gis ngeen ko ki def loolu?
Moom ba mu ko defee la daw, fi mu ne teguñu ko bët. Man nag, man mii di wax ak yow, la ma ci gën a tuuse mooy ay bokkam am nañu fi ñëw, fekkuma fi nag, waaye ay bokkam am nañu fi ñëw, dégg naa dem nañ ba di fi génne jaasi paaka.
Pour lan lu war loolu?
Pour mer ne seen di waaw, seen mbokk warta def lu mel noonu, xëy na dañ koy tuumaal ak yooyu, te kooku jamais de la vie.
Mais résultat yi wane na ko.
Résultat yi wane na ko. Te moom la ma ci gën a gën a gën a métti, bu doon ay mag la ko def sax amul problème, mais xale yu tuuti yoo xamante ni bii xamuñu dara, ay 14 ans, 13 ans, 9 ans, 7 ans, am na ci ñooñ sax amuñu 5 ans. Ñi amul 5 ans nee nañ baaraam lañu la doon jël, baaraam am 5 ans baaraam lay jël. Xam nga kooku mbon passé wu ko.
Ñeneen ñi am ay 13 ans mu ànd ak ñoom.
Ñi am 13 ans mu ànd ak ñoom. Ñi am ay 9 ans mu di leen foye.
Xanaa da daan téye xale yi foofu?
Ci néegam la leen daan dugal, néegam, néeg bi ci biir daara ji la ne. Ci néeg bi la leen daan woo.
Ñaata at moom mi ngi jàngale fi?
War naa mat 5 ans.
La fi yor daara.
Waaw, 5 ans yi teg na sax.
Mais mosu leen a ñaaw ci moom njorto yooyu?
Man mii di wax ak yow, xëy na sax am nañu defee ne man dama ko contre, parce que ci biir njàng mi man dama daan testé samay doom bu ñëwee.
Ci noo leen doon testé?
Ni ma leen doon testé mooy bu ñëwee dama leen di tariloo. Suñu taree dinaa xam ñi ngi jàng normal wala jànguñu normal. Léeg-léeg ma ne yéen ni ñu leen di jàngale de ak ni ñu daan jàngee noonu bu njëkk du benn. Ndax boo jàngee wii saar tey, bu ëllëgee nga jàng wële bu tëbal ko, bu ëllëgaatee nga ñëw ci saar wi ci digg bi. Ma ne leen man boobu njàngin xaw ma. Njàng yaar da ngay dale ci suuf jëm ci kaw, wala nga jële ci kaw jëm ci suuf. Da ngaa war a dalee ca bàqara jëm si ci naasi, wala nga dale ci naasi jëm ca bàqara.
Xale yi ñaata lañ jàng?
Xale yi jàng nañ fa ay 5 ans, ay 6 ans, kenn wàccu ci, benn dongo mosu fee wàcc. Li ma gën a nekk.
Xale yim sàkku ñu nombre bi ñaata la?
Nombre bi kay fi mu ne nii xanaa danañ xool ni mu war a toll, ndax fi mu ne nii kenn ku nekk yaa ngi jël sa doom di yóbbu. Xam war naa mat ay 20 personnes, 25 personnes war na koo mat, bu ko ëpp.
Dem ngeen ci yoon?
Fi mu ne nii kay man ñi di wax ak yow nii, fi mu ne nii fii may wax ak yow, sama doom a nga pëlis. Man moom du ma ko bàyyee noonu, du ma ko bàyyee noonu. Sama doom fi mu ne nii fii may wax ak yow, bi may wax ak yow nii, bi may dugg si nii, ki ko yóbbu laa doon waxal.
Xale yi ci quartier bi lañ dëkkoon wala dañu?
Ñépp ci quartier bi lañ dëkk. Tout ci quartier bi lañ dëkk. Ci quartier bi lañ dëkk. Li nu ci gën a metti rek mooy kilifa gu mu tuddoo bañ yaakaar ne nun daara ju normal lan am, ndax wax dëgg Yàlla tur bu baax la am, sant bu baax la am.
Lan moo ko feeñal?
Lan moo ko feeñal mooy xele ba mu doon sàkku, xele ba bañ, ne ko maa ngi koy waxi, mu ne dongo yi dem leen jàppal ma ko, indil ma ko. Xele yi dàq ko, mu daw dem ba seen, bi mu demee ba seen kër, yaayam doo ko ànd ak moom ñëw. Guddi keroog la fi dàq, la fi dawee, man yëguma ci dara.
Loo ci yokk lu jëm?
Li ma ci yokk mooy fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, toll nañ foo xam ne si fii sëriñu daara yi, nee nañ dañuy yàq seen der, waaye bari na ci ñoo xam ne ñooy yàqulu dere jàngkat. Am na ci ñu jub, am na ci ñu jub, waaye ñi dëng dafa bari. Loolu nag dañ cee war a taxaw jëlee ko ci société bi, parce que société bi laaj na jubbanti. Ku jóg ne damay yor daara te la war ci daara dëgg doo ko def, ndax ki nga xam ne moo fi tabax kër gi indi ko fi, toog na maa ki ko fi desal tey, ndax kooko génn na àdduna te bëggoon nit ñi am xam-xam, moo tax mu indi ko fi, ne ko fayuloowuma la kenn, di ko fay weer, di ko fayal courant, di ko jox rebataay maam, weer wu dee mu fay ko. Mais terewut nu dañ doon fay, daf nu doon fay, nu di ko fay weer wu dee dañ koy fay.
Lan la mën a def ci xale yi? Parce que xale yi sàkku ni ko wax ni wax waa sàkku na presque lu war a mat 20 xale, 25. Lan la mën a def ci ñoom?
Lim mën a def ci ñoom dafa bari, parce que lim mën a def ci ñoom fi mu ne nii, Mën nañ ne yàq na seen avenir, ndax xele fi mu ne boo xasee yàqu, boo amul ku la encadré dëgg, lu ne mën nga caa jaare def lu ne, ndax ci la nit di jaare bon fa faaw, ndax xas nga yàqu-yàqu. Te jigéen amul lu may avenir, kooku boo ko xasee xañ nga ko lu bari. Tey fi mu ne nii mën naa ne koñ bi tey jigéen ñi fi dëkk tey, koo ci gis muy dem, bu la waxee bu la waxut, xolam jeex na. Ndax am sa doom mu wóor la ne wóor yàlla ne gune gi tey amatoo ci moom yaakaar, dara gënu koo metti. Te tey daanaka Ñàkk yaakaar gi mooy li nga jàppoon ci sa doom ñàkk na ko, amatu, ndax yàqal nañ la ko.
ñàkk yaakaar mooy la.
Kon kooku yow miy jigéen xam nga amatoo avenir ci sa avenir.
Lu ngeen di sàkku ci wàllu yoon?
Li nuy sàkku ci wàllu yoon moom, bés bu ñu ko gisoon tey moom, nun yoon def ci li ci war.
Yéen daal loolu ngeen di sàkku.
Defeere lañ ko war a def, amul lu ñuy sàkku sëñ bi, dañ ko war a defeere. Kooku moom buñ ko gisee amul luñ ci war a sàkku, luñ ci warta sàkku. Buy bokkam defee ne dañ leen di jéggal ba ko noonu, dañuy nax seen bopp. Duñu ko ba tey, duñ ko ba suba, xanaa ñàkk koo gis.
Lan nga bëgg a wax?
Lu ma si bëgg wax mooy waa ji rek laa dégg nga, ñun ñëpp ñu wóolu ko, jox ko suñu doom. Chaque weer nga fay 750.
Lan moo taxoon ngeen jox ko xale yi?
Wóolu ko pour mu jàngal xale yi alxuraan, dégg nga, pour mu jàngal na alxuraan. Mujj gi jamono yi kii la woon, am na 3 at mu def yooyu. Ku si ñëw lay jox suñu.
Li muy def?
Bu ñëwee tey ji lay jox ab kii, ab ndox ak saafara nga sangoo ko. Boo ko sangoo mu jàpp ko doole ba ngay bëgg a dee, tëddee la. Man sama doom si la bokk.
Xale bi ñaata at la?
Sama doom 10 at la am. 10 at la am.
Léegi lan moo la xamal ni ci la bokk? Xale bi lu mu la wax?
Xale bi si boppam hôpital lañ ko yóbbu. Kër yaay.
Non, bi premier jour avant ngeen ko yóbbu hôpital, am na lu ngeen waxtaan, lu mu la wax wala yow loo ko wax?
Xam nga man affaire man dama kaa yéexee, dama xëy. Dama kaa yéexee ba mu jour boobu noonu ba koy yëg ay timis ba njuutiñ fee laa ko doog a yëg. Ma woo ko si biir néeg bi ne ko kaay. Ba mu ñëw ma ko ay def mun ma ko si dara musi àgg sa kaw, mu ne ma àgg na sama kaw. Waaye nag Benn yoon.
wala ñaar?
Ba si ëllëg sa mooy mu ñëw woowaat ko. Ba mu ko waatee mu def ko noonu.
Muy ñaari yoon.
Mu ñaari yoon si kaw. Su jour boobu noonu su ma ko fekkoon baat ak tontu lay doon.
Lu tax nga wax loolu?
Yàlla xam ne ni fekk ba ko ba muy daw fekk ma ko.
Yow da ngaa dem ca daara?
Man dem naa si daara ji.
Koo fekk?
Ay ndongo laa fekk foofu. Ay ndongo laa fekk foofu. Te bu ma fekkee ndongo ma laaj leen, ñu ne ma dem na.
Léegi an sa doom, da nga ko yóbbu hôpital?
Sama daam dem na hôpital tey suba.
Léegi yi génn.
Dañ ko faa Résultat yi génn.
Léegi lu ñu wax?
Fu mu toll nii yaayam fu mu toll mi ngi ñëw. Muy ñëw résultat yi. Démb commanda, démb falaa heure bi démb maa ngi si commanda. Fu mu toll nii falaa demaat tàkkusaan nii falaa jëmaat si moom.
Léegi xale bi bi ñu ko defee lu pat noo ko gisee fi ne nii?
Su ma gisee nii, ah moom kay moom li si yoon def rek.
Xale bi laa la wax, nu muy dundee nii ak
Moom jour boobu noonu sax. Premier jour bi ñoom sama papa seen biir day metti. Jour ba affaire, jour ba nga xam ne affaire bi feeñ, ah. Jour boobu ñoom papa seen biir day metti di jooy. Ma ko kaay mu ñëw, ma ko si egg si kaw mun ma wax. Dégg nga, mun ma wax. Léegi mu woo yaayam ne ko jóg nga yóbbu ko hôpital bii nii. Ñu yóbbu ko hôpital, bind ko këyit, ñoo ko àgg na si kawam. Léegi ma dem si commandant bi, commandant bind ma këyit ne ma da nga koy yóbbu si hôpital bu mag bi ne fii, fa lañ ko yóbbu.
Xanaa daa am lu mu doon wax xale yi pour bañ xale yi boole ko.
Waaw, parce que moom tey jii da lay jàpp doole ba ngay bëgg a dee. Bu la dóor ba ak si kawam. Na nag boo ko waxee mat rey la. Xale du ko wax. Xale boo xam ne am na ay 10 at, mag sa 10 at sax matu. Loolu lu ko gën a metti si àddina mooy loolu. Yàq na suñu xale yëpp, koñ bii fi amul benn xale boo xam ne amut naan doo amu fi.
Yoon woo na leen.
Woo yoon.
Yéen parents yi.
Kii démb dama leen brigade gaz, commandant bi bind lépp.
Ngeen porté plainte.
Ñu porté ko plainte. Démb dafa li fa nekkoon démb daa mën ay fukk ak nangam, ay fukk ak nangam nekk na fa.
Ñoo xam ñëpp seeni doom dafa àgg.
Ñoo xam ñëpp seen doom daa àgg seen kaw. Amul ku mu bàyyiwul ci daara, amul koo xam ne kii bana ko amul.
Loo ci yokkaat?
Li ma si yokkal mooy kay moom li ñu yoon santaane ñu def ko. Bàyyi ñu ko tey, bàyyi ñu ko ëllëg. Man du ma ko baal, baal mu ko tey, baal mu ko ëllëg. Waaw, loolu am na mu si wax. Man moom mosuma ko baal, du ma ko baal mukk ba koor ñu sàngu suuf. Waaw, léegi daal li si yoon def moom nañ ko si def.
Ok, sa doom da cee bokk.
Sama doom waa da cee bokk. Léegi ba leen di jàngal, dafa daw, dafa dem. Ma ne lu tax mu daw dem? Ñu ne nee na dafa àgg ci kaw xale yi. Yow laajal sa doom ba xam egg na si. Ma laaj ko moom mu ree bañ maa wax. Gone yi ne ma dalaa bañ a wax de, waaye moom mi egg na si. Ndax ñoom gone yi ñoom ñëpp kenn ku ne ku ci nekk xam nga sa moroom. Ma daal di koy laaj, mu daal di ne ma def na ma ko dox bu may tari damay làmb. Su may tari mu ne ma simi sa silib bi.
Jël loxoom bi teg ko ci sama kanam gi di ko làmb. Waaw.
Xanaa daan jël xale di yóbbu pers kenn par kenn ci néeg ba.
Waaw, ndax bu gone yi bu ñuy jàngee ca mbaar ma, bu ñuy tari ca buntu néegam la ñuy toog di dugg par benn, di dugg ca biir néeg ba di tari di génn. Waaw. Nag def na ma ko ñaari yoon, ndax sama doom ju mag ginnaaw yàlla moo tasub sëyam, ma nga nee di boot doomam, jëkkëram bañ ne du moom, ndax ginnaaw yàlla moom la ci dégg, moom la ci tudd, gone gu mag ga di fa dem muy séq ak moom ba jëkkëram xëy dégg.
Man sa kaa bi rëy na de.
Kii doy na waar. Ah.
Jeexagul de.
Ah.
Kaa bi rëy na de.
Kii daal moom nan ko wër ba gis ko.
Man ta demee noonu.
Kii moom warul rëcc. Ndax comme li Mbaye wax léegi, mën naa dem beneen quartier installé waat fa def lu remel.
C'est que ñaar la sax. Ñu wër ñu ko ndax li mu yàq deru daara yi.
Donc daara, voilà, surtout.
Waaw, loolu ñoom ci boppam seen combat la war a nekk.
Surtout ça, surtout.
Ndax ñi leen rax. Ci kii si ñi leen rax la bokk.
Surtout.
Waaw, foo ñu wër ko. War ñu yem rek ci jël xale yi yóbbu hôpital, yóbbu police.
Mais pour sauver ñeneen aussi.
Parce que kii daw xamoo fan lay teeri jë de.
C'est ça.
Xamoo ban daara lay demaat de.
Xamoo.
Xamoo la lay installé waat.
Trafic ñëwee mbay jël leen.
Ñu ngi ci Ñu dem machine.
machine.
Ayca.
Cette année chez Samsung, nous vous accompagnons dans le mois béni de Ramadan. Fii ba le 17 avril, jënd leen bépp téléphone Samsung série A04, A13, A14 wala benn ci S23 yu bees yi, def seeni enregistrement pour gagner ay cadeaux yu amul fenn. Yónnee leen enregistré étoile numéro email dièse au 22023, inscrire Samsung Care Plus pour S23 yi et tenter de remporter des paniers Ndogu, des enveloppes de 100 000 francs CFA, des bons Auchan, des Z Flip 4 et des Galaxy Watch 5. Profitez leen gaaw ci offre yi ngir neexal seen koor. Ramadan Mubarak.
Boisson bi xew bi fi gën a neex. Mag ak gone de kenn amatu ci sago. Yóbbul butel bu mag bi ndax du gaaw a jeex. E bu ndaw bi tam noonu la amee solo. Moom mooy mos mosaat boo ko naanee loo songu daan. King orange, king ananas, ban nga ci bëgg njëkk naan? Ah, yow mérito fruit rouge. Am na king pomme, am na king cola. Cocktail bi nag oh là là aya nañu ma bàyyi ak moom. Jëlal sa kaas def si galas, loolu yaa ko moom. Eh maman, joxal xale yi naan. Neex na du pour yow ne kese, réew mi yëpp ko moom.
King Boisson. Suivez votre émission avec 1xBet, le pari foot en ligne. 1xBet vous propose plus de 1000 événements par jour avec un bonus de 200% au premier dépôt. 1xBet, pariez, gagnez.
Ndaw si dégg naa ko mu naan góor gu bëri doole te yéene la ko dee ko bëmax, dee ko bëmax di àndalaa bëri la tudd te bëri doole lool lool lool. Am na tamit bu tudd doy waar te bëri doole lool lool lool. Góor gi day jékki-jékki bëri doole lool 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 ba jaaxal la. Ndaw si sax jékki-jékki ne day ñibbi kër yaayam. Àndalaa buri sur livraison dong la, doy waar sur livraison dong la. Wooteel numéro bi, livreur bi ñëw indil la ko fa nga ne. 78 598 06 06 wala 77 478 12 12. Kattan gu bari ci góor, àndalaa buri ak doy waar.
Meew Mixwell dañu ko dooleel ak ferñeent yi gën ci seen wérgu yaram. Ndogu ak xëdd bu sell te neex, Mixwell moo si man. Cafka meew bu far neex ci sooy naan lu tàng wala ngay defar ñamu soow. Toggantu leen lu baax saa su ne ak meew Mixwell di gën ci seen njaboot. Mixwell am na ci bépp boutique ak supermarché. Mixwell moo leen di ñaanal kooru jàmm.
Lu neex ak Free, Illimax defatina mëninam ak des offres encore plus généreuses. Léegi jokkoo gën a tina yomb avec plus de minutes d'appel tout réseau et plus de gigas de connexion. Hey Free, man moom taamu naa sama Illimax semaine 990 ak 100 minutes d'appel tout réseau, 140 minutes d'appel vers Free et 750 IMO de connexion. Waaw, wax leen ma rek ko am lu dàq lii. Profitez des forfaits Illimax à petit prix au dièse 155 dièse wala boog nga jaar ci sa application My Free di Free ci say Illimax.
Mën nañ déglu.
Trafic bu ñëwulee.
Trafic mi ngi ci.
Kon ñu yeggali ji en attendant.
Loolu yàgg na ko def fi, def na ko même def na ko ay mag, waxuma ay xale.
Ay ak ay xale yàgg na kaa def.
Sa doom?
Sama doom ji mag, sama doom ji ndaw, ndax doom ji ndaw ci kaa bi la bokk. Doom ji mag ji jàng na fa ba bàyyi, bañ xëy may ko jëkkër, moom ma doo ñu di ko ci tudd, jëkkëram ñëwee tudd ko ci, taxul mu bàyyi di ko woo téléphone guddi naan dañuy lido, wala mu koy woo téléphone naan damaa bëgg mu indil ma reer. Waaw, ba doo xale bu góor ba mu déggee ne da cee dem ba doom ji juddoo daal lànk ne du man, doom jaa nga nee may boot. Waaw.
Léegi yóbbu ngeen xale bi hôpital?
Xale ban? Bu ndaw.
Sa doom ji.
Bu ndaw bi yóbbuñ ko hôpital, ndax bàyyam nee na amul moyen, mënta dem di jaabante di dem hôpital ak a dikk. Demul hôpital, ma nga ne sa kër ga toog.
Mais daal àgg na ci moom.
Waaw, waaye nee na moom, nee na daal moom eggu ci kawam, waaye laal na ko, dugal na si loxoom si taatam yi di ko làmbatu. Waaw.
Ñaata at la am?
10 at la am.
Dañ koo bëggoon def ko kenn ci ñun. Suñuy xale sax buñ fa dee fanaan sax dañ naan sa sëñ ba rek la nekk. Nee na xale yi, man bi ma laajee sama doom, dane ma dañuy toggal laax tegal ñu ko ñun ñëpp ñu lekk, mu fob raxasin ma def ci benn paan, kenn ku ne mën a la demal sangu. Suñ demee sangu ji ba ñëw, mu tari li muy tari, fobaan ndox taaj na ñëw leen naan. Nee na ñun looloo tax mënuñu ko woon wax. Sama doom dóor naa ko ba fa paaka teg ci baat bi ko waxal, mu ne duma wax, musumaa teg loxo, musumaa teg loxo. Moom loolu la wax. Ñu wax wax mu musumaa teg loxo. Bi ñu demee ba yóbbu ko fii hôpital, ñu bindal ñu kayit, ñu biñ demee biñ ko xoolee nee nañ laal na ko. Yaa ngi may dégg? Ñu fob kayit yooyu.
La àgg ci moom?
Moom nee na def na ko ñetti yoon. Loolu la wax ne sama doom nee moom def na ko ñetti yoon. Saa dikkee danaan damaa pine pour moom dafa mokk lu ñu pine ko. Ñun moom loolu rek lañ jàpp, dafa mokk lu ñu pine.
Mais seetlu wax ñu leen kenn ku ci wan lor yooyu, parce que ay 15 ans yi.
Lim la wax leer na. Kii kay lim la wax xanaa leer na. Doomam wan na si loolu ba mu yegg doomam di boot te jëkkër la yoroon.
Sa doom lañ ko def?
Waaw.
Léegi yow, premier jour bi nga ko nu ngeen de béyee ko ak xale bi, lan la leen wax?
Xam nga man damaa xëy woon rek marché dikk ñu di ko wax. Waaw, xam nga li ma la wax loolu.
Bi nga xëyee?
Dikk ñu di ko wax.
Léegi bi nga ñëwee woo nga xale bi?
Yaay ji woo na ko, yóbbu nañ ko fële hôpital, seet nañu ko, ñu ne laal na ko, mais nag àgguñ ci moom lool, waaye laal na ko. Am na xale yu bari ñoo xam ne moom yàq na leen complet. Waaw, loolu la ak lan.
Sama doom ci daara ji la doon jànge. Du ko ju bon la yor, ndax sun xale yëpp yàq na leen. Xale yëpp, 48 xale yëpp kii na leen, sàkku na leen. Kon nag am nanu naqar ba fa kanam Yàlla, ndax 3 fan a ngi nii lekku nu, naan nu, tëdd nu guddi, xamuñu ci lenn lu nu ne. Koo ci gis nurootul nit, yaay joo ci gis nurootul nit, mbokk moo ci gis nurootul nit. Am nanu naqar nag.
Léegi nan nga xamee ni moom sa doom ci la?
Sama doom de dañoo wax ne léegi dafa am benn xale boo xamante ne moom la ko def ba gaañ ko. Léegi nag bi mu ko gaañee, bi ñu yóbboo xale boobu hôpital, ci leen ne xale yi fa doon jàng yëpp nañ leen seet ba xam. Waaw, léegi nag sama doom bi ñu ko yóbboo seet ko, ñu ne yàq na ko.
Ñu ne àgg na ci kaw.
Àgg na ci kawam, yàq na ko. Yeneen daal sama yeneen dëkkandoo yi nga xamante ne seen doom doon nañ fa jàng tamit, seen doom noonu la ko def, yàq na ko. Xale yëpp dañoo yàqu daal. Yóbbu nañ leen hôpital, ñu leen yóbboo hôpital, ñu jël leen hôpital ko seet ko ne yàqu.
Ma de sama doom ba mu wàccee, ma dégg nit ñi di ko, ma daal di koy woo ba ca néeg ba.
Lu nit ñi doon wax?
Naan sëñ ba tëdd na xale yi. Ma daa dem ba ca néeg ba, ma ne ko ah, waxal bu dee ci nga bokk. Ma wax wax mu ni ci Yàlla, ma wax wax mu ni ci Yàlla, ba yaa mu ne ma woon da yaay. Ma wax dëgg yàlla defuma lu yëfi saay saay, waaye mas na ma benn yoon ni ma summi sa silib, jël sama ay loxoom dugal ko samay taat. Loolu da def na ma ko. Ma ne ko ah, loolu dong la def? Mu ne ma waaw, yëfi saay saay mu
Ci jour bi nga déggee loolu ni àgg na ci yeneen xale yi?
Waaw, loolu la ma Loolu rek la ma wax.
Loolu la sa doom bi wax?
Léegi bi mujjee jàngiwaat, mu dóor ko ba far Yàlla def avant daara ji arrêté. Man booba téye naa sama doom, ndax booba da ko dóor ba bëgg a dagg bët bi. Ndeke booba ko santee loolu la leen di dóore. Ci ko papaam ni ko dootoo jàngi.
Suñuy doom ci lañ bokk.
Ñaata xale la?
Ñaari xale, sama doom ak sama doom yi wujj. Léegi nag moom bi mu fi ñëwee, yóbboon na seenu fit ba suñu xëyee du ñu nangoo defal dara. Boo waxee ñu dañuy jàngi, suñu añee bala ñoo añ dañuy sangu dem jàngi, bala ñoo wàcc timis jot. Bett na ma moom wax dëgg Yàlla. Xale biñ daan àndal moo dem ca magam wax ko ko ni ko ñun de nëbb nañ ko ba mënatuñ koo nëbb, waaye ñun bi dañuy tëdd rek. Léegi bi ñu waxee loolu, ma woo sama doom, woo sama doom yi wujj bii ni ko yéen lii kii wax est-ce que dëgg la? Ñu ni ma dëgg la. Ma ne ko yàgg na leen koo def? Mu ni waaw, yàgg nañ koo def moom, ba mu ko dalee def yàgg na. Ma ne ko yéen la tax ma waxu leen, waxuñu leen ko? Mu ni mënuñu ko wan a wax, ndax da daan wax bu ngeen ko waxee ma rey leen, moo tax ñemewuñ koo wax. Ñun ñëpp ñu toog foofu di jooy. Mu ni yaay ñun teyuñu ko, ndax su ma demee ba di la woo naan la yaay boobu bëgg naa la ko, waaye boobu mënuma la koo wax. Waaye lii ba mu ñu ko daree def yàgg na. Ñim ko def ci daara ji nag bari na, baye boo man xam ne ñi nekkaloon ci daara ji gën a jigéen yëpp def nan. Ma ne ko yéen nan leen ko daan defa? Mu naan bu ñu jàngalee ba nga xam ne wàcc jot na, ba heure wàcc jot, day toog néegam woo kenn def ni ko, bu ëllëgee moo waat keneen dina ko def ba daara jëpp daj. Ba mu xamee nag yàgg na leen ko def, xam nga bu nit ki boo demee ba yàgg ko ko def moom su koy defati du ko yëg, mu jàppoo ko noonu rek. Xale yi moom dañuy Ay xale mënuñu ëmb, waaye kon ba tey ëmb nañ, ndax bam leen ko dalee def yàgg na. Sama doom ji jigéen ji de moom nee na ma yaay bam ñu ko dalee def yàgg na moom.
Aca léegi looy wax ci li xew fi?
Lii daal li man mii di wax ak yéen, sama doom feebar na fi, yóbbu naa ko hôpital, waaye damaa defe noonu grippe la. Ñu leen di faj si buru ndeka booba tëdd gi ñu leen di tëddee ci ñoom ñi wuñ ñu koo wax. Ba benn xale bu mu yegg ci kawam moo feeñal mbir mi. Xale yi kuñ ci yóbbu hôpital rek, ndeka yow tëdd na ak yow, ndax xale yëpp yàqu nañ.
Yow sa doom da cee bokk.
Waaw.
Ci ñi mu tëdde.
Ci la kay, ci la kay, ndax mboolem kuy Man kay moom lii kay man coow li rek moo siiw, ñu ne ma ci la bokk, ndax moom nii ko fi sax, ndax dama ko yóbbu woon fële, am na fa daanaka 2 weer, lii di doog a feeñ.
Nan noo ko xamee?
Bi mu feeñee nag lan ne ma ca la, ndax moom dañ fa daan dem ñoom ñëpp, boom daal bàyyiwul kenn. Ak sama doomu mag, sama doomu mag bu góor, doom ci la, yaayam da ko yóbbuwaat fële, dafa delluwaat police ba sax, moo tax fekkewul yii.
Tey de kuy waajur fu nekk da ngaa tiit.
Lii moom laa ilaha illallah.
Kuy waajur da ngaa tiit fu mu ne.
Doo xam de.
Dee leen seetlu seen doom yi bu ñu wàccee. Beneen seetlu.
Ah mais xam nga kii, c'est vrai que le contrôle n'exclut point la confiance, mais nag.
Fekk kii bosom dafa rax, xam nga la moo tax mu rax? Moo la ñuy toggal laax jox leen, am ya mu def si raxasu mi xaw ma lan, jox leen ñu sangu ñu naan.
Lépp ci de.
Mais ñoom Ñoom waaleykum salaam.
Ñu dénoncé.
Xës.
Kaa daal.
Mais ñoom loolu.
Baal nañ leen, baal ñu.
Baal ñu wax.
Yàlla boole ñu baal.
Min.
Mais xam nga.
Waa ji daal kàccoor la.
Non kii.
Ba pare xam nga li ci gën a yées mooy ay xale yu ndaw nga tamal leen noonu.
Waa ji ko bon la.
Tur biñ ko jox rek moo ma metti. Dama dagg-dagg ba mënatuma ko cee dagg.
Waaw, da ngay dagg kay.
Mais noonu ñu koy woowee rek moo ma metti. Du benn sëriñ.
Ba pare nga tamal ko ay xale yu ndaw ndaw ndaw, yàq seen àdduna.
Billaay.
Yàq seen àdduna.
Baax gënu baax ndeysaan tubaarkàlla.
Aïcha sama xarit bi.
Ñu nee na ma xanaa àndala buri lay jël.
Kër docteur.
Yow la.
Nabou Diagne.
Docteur la nekk, nee na ma képp kuy yaay sa xol.
Mbay.
Non metti.
Da ngay tiit. Non, dafa metti.
Te xoolal, bari na ñoo xam ne teguma leen. Dama jël quelque rek teg.
Non moo non, mais waa ji nag daa jara siiwal de.
Daa jara siwal de, kii wóoru ci
Non, danger public la.
Naka ñëpp ba xàmmee xam ndax fa muy dal
Wóoru ci quartier.
48
fa muy atterrir.
Kii wóoru ci quartier.
Ki wax sànq 48.
Xam nga kii yàqataan 48 xare, 49.
Juróom-ñett.
43.
Ah, xale ak sax jabaru jàmbur.
Waaw.
Kooku
Ay jabar jàmm nga koy wax naan kaa ñu lido. Andil ma le reer.
Li lay jàmm.
Xam ne kooku buy dem tayu ko.
Dañ fase ko ca.
Kii daal.
Kooku.
Kii daal jar naa, kii dafa jar a siwal.
Non, ba jara si Siiwal.
Affiché photo. Ah, wërale ko ci TikTok beeg kii.
Ñëpp xam na ne moom mi mooy yàqataan ko.
Beneen dëkk wala quartier bu mu yebbi ay bagage am it.
Bind ci toile ga.
Fu mu yebbi ay bagage am, la même chose la fay defaat. Sachez, le naturel, il revient toujours au galop.
Waaw.
Mën na toog diir nii naan day kii, mais bu fay yàggee tuuti day dooloo buum sa boy boy la.
Yàqataanaat ko ne.
Yàqataan ko, yàqataan 40 xaw ma 45 50 dollars.
Nee na ma na siiw ni Fatiha.
Mantu.
Dëgg la.
Mantu.
Kii dañ ko war a siiwal.
Non, kii kay weesu na psychopathe nag.
Kii waxuma psychopathe waaye
Kay munoo xam sax lan la.
Crime la.
Kii moom.
Ku bon la daal, ku bon.
Moo noonu pervers la, weesu na ko.
Est-ce que
Xamoo looy wax.
Kii amul noo ko mën a
Imagine xale 5 ans.
Amul noo ko mën a qualifier.
Xale.
Waaw.
5 ans.
5 ans.
Yàq deru daara.
Waaw, yàq
Waaw, yàq.
Looloo ma ci gën a metti.
Waaw, dafa doy waar.
Looloo ma ci gën a metti.
Mais wuti ñu bëri tey dañuy ragal.
Musi.
Danger public la.
Dañuy ragal.
Danger la, danger public la. Kii dañ ko war a fesal, siiwal ko.
Fa nga ne fa nga bokk, bokkoo fa, bokkoo daara.
Ne fang.
Mosoo bokk daara.
Ba pare def ko avis de recherche.
Waaw.
Ak mandat d'arrêt.
Waaw.
Mais waa koñ ba neen mbokk waa ji dañoo jor ay jaasi ñëw ca koñ ba leen attaqué.
Jar na ko de. Mbokk waajal.
Waa ji def lii.
Mu waay.
Waa ñoom waruñu jaay joruñu jaasi wër seen doom.
Ñooñu waruñu woon a génn Ñooñu waruñu woon a génn.
Wër seen mbokk ñuy wër attaqué ña.
Te ñuy jël seeni doom yóbbu hôpital.
Ñooñu waruñu woon a génn laa wax bi ñu ñëwee ci quartier boobu.
Te puis dafa leer, ah, mënuñu wax ne dañ ko tuumal wala truc, parce que la moo tax xale yooyu yëpp foofu la ñuy jàngee, ñoom ñëpp ñu yóbbu leen hôpital. Ñoom ñu constaté ne lii la def nañu leen, lii yàq nañu leen.
Mu leer nañ.
Ñoom ñoom ñu jox ñu ndoo kenn.
Say mbokk ñëw indi jaasi di bëgg a xeex.
Waaw tamit foofu nag.
Yabaate foofu la mën a yem.
Waa koñ bala sax.
Waa koñ baa ko nangu de, mantu. Waa koñ baa ko nangu.
Déedéet, man doo yàq sama doo yàq sama doom ba pare di ma génneel jaasi.
Am na quartier yoo xam ne bu doon ñoom la
Dañ leen a Waa ji moom ëpp naa bàyyi muy dem moom.
Waaw. Ëpp na ko moom, ëpp naa bàyyi muy dem.
Waa ji moom Danga ñu waroon wax nu mu tudd ak nu mu kii, ñu wax ko. Waaw.
Mais
kii danger public la. Déggoo li ma la wax.
Danger la gaa.
Danger public la.
Danger la.
Kon ñëpp a ci war a dugal seen loxo.
Mais C'est sûr que ne gars yi ñu ngi def
ñu traqué ko xam.
jàpp.
C'est sûr que ne gars yi dinañ def enquête, donc mooy loolu, duñ ko bàyyi noonu, duñ ko bàyyi noonu.
Tubarkalla, en tout cas daal kàcc bégg nañ lool. Oumou Sy, maa ngi lay nuyu baax, nuyu ma monsieur le maire Isaaxa.
Jàngalal.
Nabou Diagne Salvador, maa ngi lay nuyu.
Yàqataan ak ay sieste ak ay sang. Waaw.
Ay sangu, ay baaraam.
Suba incha
Ay laax.
Ah waaw.
Yàlla baax na.
À demain, incha
À demain.
Suba ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Zik FM, ma radio, radio. Zik FM.
Àndala buri ak doy waar, garab yu góor yi gën ñoo leen doon may seen émission Teuss.
Ak Canal Plus, décodeur bi 1000 francs CFA dong lay jar. Installation bi ñoo la koy may. Canal Plus moo leen doon may seen émission Teuss.
Zik FM, ma radio.
Ñun de wóolu nañu la, wóolu nañu la. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy kala noppi. Sénégal dina changé. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, ku doon jooy na nga noppee. Waaw, Bougane Gueye ñëw na, jox nga ñu ndékki ba mu doy ñu, ba ñu déggee añ dañu koy gëm. Teraanga ji ngay def ci réew mi, waaw, umpul benn doomu réew mi. Ku ñaan ñàkk boo jëndee am li nga am, danga ñafe ba am ko. Yow doonu jariñoo, dangay jariñ réew mi. Nit ki li muy rawe ay morom.
Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee ngeen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waa Liberté 6 extension day yëgle kaay gi neema dañoo waaru, jaaxle, jommi lool ci li nga xam ni moo di jiit ya fa ne di leen fitt suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Cadre de vie ba daal neexatul. Yëgle kaay gi ne ma Liberté 6 extension daal ay jiite leen sonal. Xoolal ma kii day neena ab jànqam ci jëmmi boppam la jiit ja fitt, jànq ba dem tëddi, yeewu def fausse couche pipiliw dangare jiit ja daal avorté loo ndaw si lee. Ay waay, nan ci wax waaye lutte contre les jiit ca Liberté 6. Waaye jooju la jamono day ndaw si jóg na taxaw ne fi mu toll ni tembe sonn naa, jaaxle naa, je ne peux plus, mani mënatuma laa wax. Yooyu la kàddu day gi L'Observateur. Yëgle kaay ni ma ka ko yëkkati du kenn ku dul Adji Sarr. Moom day nee fi mu toll nii tourner page bi rek la gis. Moom Adji Sarr nag kenn umpale wul ni moom moo jiñoon ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, ni woon Ousmane Sonko da koo violé ba noppi di ko menacé. Tey Adji Sarr day toqi na, moom day nee mënatul. Fi mu toll nii tembe day diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang moo gën a siiw diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ci coow li nga xamante ni yëgle kaay gi nee moo amoon ni ki alxames ba leenu génn, te dara dara waralu ko lu dul diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yëgle kaay gi ne da ngay seet lii rek, ay bakken jot na ca rodde ca kenn ca ñoom, ca ña nga xamante ni seeni bakken rot na, di woo ci turu Duudu Fall li. Moom ci jëmi boppam day tax na njiital Sumali ñu nar koo denc ci kaso bi. Docteur ñaami kat la ñu koy toppee moo di ñàkk sauver nit koo xamante ni dafa nekk ci danger. Yëgle kaay gi ne ay jigéen ñaa lay ndem si yàlla si day. Yëgle kaay gi ne ñoo koy topp. Enquête yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew daal, moom ci jëmi boppam docteur bu xarañ la, ma ngay fësal ak di xam ne ni li xew ci ji jamono xawoon na fi 2011 2012. Ci jëmi boppam njiitum réew mi di président Macky Sall indi woon na ay blessé ca Summa. Moom njiital Summa li day ne moom li ko intéressé du leen lu dul askan wi, ndax da ngay xool lu ci mel ni gàmm mbaa màggal, dañuy dem taxawu askan wi, di leen soutenir gratuitement. Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay liñ koy toppee moo di ñàkk assisté koo xamante ni dafa nekk ci danger. Moom docteur Babacar Niang day dégagé na mboole seen responsable clinique bi di Summa ci mbir mu ni mel, ba noppi nag dàq mboole seen contrat yi nga xam ne nit ñaa ngi koy tuumaal digganteem ak Pastef. Su ay yëgle kaay ni ma ña deman ngir gis ko day mënuñu koo gis. Li ci am ba des daal moo di ay ñaataangoom di clinique privée yi ci réew mi noppi nañu ngir jàppale ko. Keneen ko waa Pastef di jàppale du kenn ku di ki yor communication Pastef. Yëgle kaay gi ne ma kooku moo di Malick. Moom Malick day lees koy toppee. Yëgle kaay gi nee ma tuumaal waa bib ni ñoom ñoo tuur Ousmane Sonko mbir mi. Moom El Malick Ndoye day Les Échos yëgle kaay ne ma teggi na tuuma, dindi na wax ja ba mu set wecc ni waa police mosu leen a jiiñ ñi ñoom ñoo def mbir mu ni mel. Moom day nekk moo accusé mooy koo xamante ni dafa solo woon comme ñoom. Moom nag day lañ koy toppe moo di division de De fausse nouvelle, joxe ay xibaar yu wérul. Tribune yëgle kaay ni ma fi mu toll nii tembe de ñoñi Ousmane Sonko yi ci jëmi boppam ponkal yi Macky ngi leen di traqué. Macky traque les pro Sonko. Café balaa neex saf jar. Revue de presse du jour ko xamle. Njiitum réew mi day nee askanu sunu gaal dëkk démocratie la boo xamante ni ñëpp a koy roy ci démocratie am. Xone ay ordre de ngir takk der yi assuré li nga xam ne moo di sécurité askan wi, territoire bi. Pare moom Tribune di laaj ndax jamono ji nga xamante ni partisans yi Ousmane Sonko yi ñu ngi ci biti di xeex, ndax Sonko day noppalu ca suma. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay moom na mu ko dippee moo di cascade d'arrestation des cadres de Sonko, la décapitation de Pastef en mars. Direct News yëgle kaay ni ma moo Pastef fu mu jëm sans Ousmane Sonko? Pastef bu amul Ousmane Sonko ndax dina dox? Li ci am ba des daal moo di leader Pastef bi lee di Ousmane Sonko mu ngi ci diggante martu Mame Mbaye Niang ak pontub Adji Sarr. Bu ñu ko nee tàcc le musiba am. Direct News yëgle kaay ni ma ci diggante bi nga xam ne moom ma nga ca suma rek, Pastef dafa mel ni daa jeex. Gisuñu benn leader boo xamante ni taxaw na ngir porter combat bi lee. Ndax maire Ziguinchor bii di Ousmane Sonko moom donga mën a doxal yëf yi, ndax moo di commandant en chef bi nga xamante ni mooy joxe ordre yi ci Pastef. Fa laaj leen tey ji bu ñu tàncoon Ousmane Sonko, ana kan moo koy remplacer ba téye Pastef mu dox? Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma ngir njàng mi doxaat ak njàngale mi ci réew mi le, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di enseignant yi ak élèves yi jàng di ndongo yi, ñoom day nee ñu faaw rek képp dong nu libéré ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seen naataango yi ñu denc ci réew mi. Askanu sunu gaar, jàngoro ji mi ngi fi bëgg a yàgg de, di feebar bii di tuberculose, feebaru sëqat bi ngullu ngullu. Yëgle kaay gi nee ma am nañ ci lu tolloo 14 688 cas yi nu enregistré ci réew mi. Askanu sunu gaal gi le te kaay mox la 3 waxtu yu jàll ci réew mi kenn faatu ci tuberculose bi lee. A jër ci ay matukaay jot na nag, ndax kat feebar baa ngi fii ci réew mi te day faat. Xoolal ma lii rek ci 2022 gi. Yëgle kaay gi ne ma lu ëpp 14 000 cas la nu am, 400 personnes faatu ci. Las yëgle kaay ko xam tax xam ngeen ni ñi nga xam ne ñoo di sunu gaynde yi ndaw yi démb wane nañ seen bopp. Ñoom day dox nañ ci kaw Mali, rijji rijjee leen. Ñetti bal lañ leen dugal ci benn bii bu waa Mali dugal ci match éliminatoire CAN U23. Yëgle kaay gi ne waa Sénégal day doxati nañ ci kaw waa Mali. Stade yëgle kaay ne ma un grand pas vers la qualification day la ñu nemmee nu match bi ponkel yi am niki suba ak jàmm ak salaam suñu diggante ak Mozambique. Attaque sans Ismaïla Sarr, ana nan la gano yi di def? Stade yëgle kaay ne ma lu ci am ba des daal, Iliman Ndiaye nga fa ak Boulaye ñaancoo nga fa de, ma ni Krépin Diatta nga fa. Sénégal na ngeen ko mane woon ma nga fa ba nëga ni ndox du bàyyi yoonam ne toj sa mbaara mun a tës tës. Jóge naa ci wiq jiital gi dem ca jàggi ruur ga. Sunu lamb yëgle kaay ne ma Luc Nicolaï mu ma leen doon wax ca njëlbeen, moom Luc Nicolaï tribunal ba setal na ko wecc. Kon nag diggante Modou Lo ak Ama Baldé, combat ba sauvé na. Dinañu am geneen date goo xamante ni le choc royal boobu ci la war a am. Moom Luc Nicolaï day yëgle kaay gi nee ma ñi ngi ko doon toppe lu tolloog 50 millions de francs CFA. L'Observateur yëgle kaay ni ma Luc Nicolaï acquitté. Du baaxum day fësal na xam la ni combat bi nag laata muy taxaw dina am yeneen réglage yu nu ci def. Est-ce que askanu sunu gaal yëpp ànd maase booloo defandoo tàmbaleendoo li nga xam ni moo di weeri koor gi? Yëgle kaay gi ni ma lii day ak cant la, ndax gëj na ci réew mi le umandoo koor, ñun ñëpp ñu defandoo ko, weer wi feeñandoo ci askanu sunu gaal ba mu daj këpp, ñëpp ànd maase booloo woor. Waay waay, lu am solo la. Baal naa ñëpp àq, na ma ñëpp baal. Sëy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Café daal balaa neex saf jar. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, doomi ndey, doomi bàyyi, fépp fu waay mën a ne ci biir réew, biti réew ak fu mu mën di doon rek, bi nañ la jox la sa wàcc waaye dellu itam daal di la kontaane bu baax a baax a baax. Mbokk yi ñuy teewlu nag, kontaan nañu ci yéen ci teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi koy teewlu revue de presse bi. Di njëkkee rek di baalu àq ñëpp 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 ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu fépp fu waay mën a nekk ci biir réew, bitim réew, ñu ngi lay baalu àq, ndax saa su nekk rek yéen a ngi ñuy teewlu ci revue de presse bi, ñi ngi ñuy teewlu ci WhatsApp bi, am ñu ñuy teewlu ci YouTube bi ak Facebook bi, un peu partout ci plateforme digitale yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi. Kon nag yéen ñuy teewlu ñëpp, bëgg nañ leen, kontaane leen, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan di sàkku ci yéen ngeen baal nu, ndax xëy na mas na am bis nu wax loo xamante ni xëy na neexut a dégg ak yu ni mel, wala nu def loo xamante ni xëy na kéemaan la. Donc kon ñu ngi baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq également, di siyaar tey wax ni rek koor moom weeru jaamu Yàlla la. Donc kon ñi nga xamante ni Yàlla dogal na seen loxo jot seen ginnaaw, nañu dimbali, jàppale ñi nga xamante ni xëy na bëgg nañu waaye amuñu, xëy na bëgg nañu waaye mënuñu. Donc ci jamono ji nga xamante ni yaa ngi ndogoo loo xamante ni dalay leer ni day des jëm suba ba boo wattuwut di nga ko bitti ji, am na ci koo xamante ni amul tàndarama bu mu ndogoo. Kon le partage dafa nekk lu am solo. Donc nañuy def le partage, di maye, di mayente suñu biir, waaw, di jàppale ñi amul, ñu dimbali leen. Loolu da ciy baax. Nit ki la woo ba wax la soxlaam, kooku soxla na. Donc kon li may wax rek, joxe day nit ñi ne leen daa metti, waaye wallaay laaje ko gën a metti, ndax bala nga ci xam dara nga jaar ci ñaar yépp.
Laaj ah diw may ma nangam, mu lay tànqamlu, xaaral ma dem te ñëw, nga woote kar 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 jotoo. Je te le jure, je te le jure, laaj ci jëmmi boppam, maye ci jëmmi boppam, laaja ko gën a metti fop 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 fop. Kii laaj bu sañoon du la laaj. Ki lay ñaan di la woo di la ñaan defal ma nangam, di la dis soxlaam, may ma lu ma jënd lii wala laa, kooku bu amoon du la laaj. Donc laaj dafa metti trop trop trop. Kon yéen ñi am, nit ki mën nga nekk ak moom di ko jox te du la laaj, te du la laaj, ndax xam nga ay bëgg-bëggam, xam nga li la war ci moom. Ah, kéemaan la, mi ngi noonu. Kon nag mbokk yi, jox nañ leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Mënul ñàkk ñu liir rek ñu commenté, moo tax may bëgg ngeen koy def yéen ñëpp rek. Ab sa géey maa ngi koy nuyu. Fanta Tunkara sama xarit la, pulloo kenn la ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, kontaane naa ko. Papa Diop bëgg naa ko. Ahmed moo déggal ma naan Ahmed sax, Ndumbetin, ah Ndumbetin bëgg naa la. Pap Lo moom man mbaadu koor gi damaa jàpp. Ah, da ngay seet lii nag, ah xadd ba noppi nekk fii ni ngalalali di wax ca kaw, ah def revue de presse pare dox jëm ci leneen. Ah, xam naa ne sunu koor moom kéemaan la, ndax ci wax la ni liggéey. Daanaka boo noppee revue de presse da ngay mara mar ba wala nga xiif ba. Waaye nag gëm yàlla rek te xam ne yàlla digle koor gi te dañ ko war a def ci bu nu ko mënee te mën nañ ko, alhamdulilah. Cheikh Omar Diop ñu ngi lay biggee bu baax a baax. Bàcc ñu ngi lay biggee. Aboubacar Dabo kenn la ci man, sama xarit la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Borom jërëjëf Fall Damel pour l'info et le café. Café gi nag da nga koy téye ba ngoon, dégg nga, bu ko teel a naan de. Jibi ba maa ngi koy biggee bu baax a baax. Daam Kunta maa ngi koy biggee. Modou Thiaw, Demba Ndiaye biggee naa la, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Ndumbe maa ngi koy biggee bu baax a baax. Di biggee nag Njool sama xarit, borom café gi ca Madinatu Salaam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waay. Mor Seck bëgg naa la, di bëggee Yamar Dieye, Tafa Diop, Cheikh Wade, Mamadou Diouf maa ngi koy nuyu. Karamba Kayta borom Kolda nuyu naa la. Moustapha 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 nuyu naa la.